Jërëjëf Baye Cheikh, macha Allah, ci taxawaay bu am solo bi ak li nga xamante ni noonu la ñuy débuté émission bi tey, ndax yi ñu fi indi yëpp nekk na la nga xamante ni ay njëriñ la si ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy topp. Ndax fii jamono bi toll, yaakaar naa sensibilisation du doy, waaye itam yee askan wi du doy ngir ñaan suñu Borom subhanahu wa taala musal ñu ci mbas mi nga xamante ni mu ngi ravagé adduna bi, ba cas yi fi jot a am bu fi mën a yem, incha Allah mu yem fi. Waaye luñ mën a sensibiliser rek doyul, ndax comme ni ko Olof di waxee, lu baax du doy. Suñu gan dëkk, comme ni ma ko waxee sànq bi may ibbi, di al ustaazul kabir, Oustaz Alioune Sall, wax naa ne kenn dootu ko présenté ci réew mi ak ci bitim réew. Ku ne naw nga ko itam si xam-xamam, waaye itam ak pédagogie am, comme fa tabarakallahu ni ngeen ko junjee léegi. Oustaz, maa ngi lay nuyu di la joxaat sa wàccuwaay, di la bàyyi rek nga nuyuwaat téléspectateurs yi bu ñu dugg si waxtaan wi, incha Allah.
Alhamdulilah, maa ngi lay fay nuyu. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne jël nañ fi kàddu bi ñu tàmbaleeg léegi. Di kàddu yoo xam ne mënutoon a ñàkk. Bu ñu boolee lépp, mooy tudd quartier général. Kenn ku ne sànni ci sa dunj xorom. Tax na mu am solo lool, yàlla na Yàlla fay ñëpp. Sunu mbokk mi doon njëkk ci xasida gu am solo googu. Te mel na mag ci sunu mag ñi bind ko. Kenn ci ñun doyul toon ci lim doon wax. Macha Allah. Sunu jigéen bii di soxna Mami nga xam ne yooyu muy def noonu. Daara da ko soxla.
Macha Allah.
Saa bu waxee am lu mu ci dugal ak ni mu ko ci ràbbe, loolu daara da ko soxla. Kon nag ñoo ngi gërëm ñëpp. Sunu mbokk Pape Hann nag moom lim doon wax moo ne ci moom. Danañuy faral daje léeg-léeg Europe, su ma ñëwee ba ma agsee rek mu ne duutuma wax, loolu la may wax.
Macha Allah.
Li des ci waxtaan wi waxtaan ko, ma ne ko kon nag léegi su ma la fi déggatee man tam duutuma ñëw.
Ndeysaan.
Kon nag ñu bàyyi la xel rek. Di ñaan Borom subhanahu wa taala lu ñu fi laaj, mu doon lu jekku. Waaw, bu nu ko jekku ne jekkuwunu ko. Waaw, di nuyuwaat sunu mbokk sëñ Mbàkke, mi ngi nii toog, xam naa ne heure bi daana ko fekk peut-être muy xëdd mbaa mu fatu. Bisimilah.
Jërëjëf oustaz, ñu sofaale sa nuyoo rek, nuyuwaale suñu mbokk Mbàkke Sylla, moom suñu wëllëre la, di nit ku baax, di ka nga xamante ni fa tabarakallahu macha Allah kuy bay waaram ci diine ji la. Ndax aljuma bu jot ñu ngi leen di bàyyi xel ci daara Ali Imran, mu nekk jotaay ak taxawaay ba nga xamante ni ñu bari ñu ngi siy jàngee seen diina. Oustaz, Olof dafa ne lu xew waxu luy ay di jàmbat. Coronavirus bi ak mbas mi nga xamante ni wàcc na si adduna bi, lan moo si sa jàngat?
Jërëjëf, sama jàngat day soxna ma mi doon na ko junj léegi. Sunu borom dañoo bëgg a wan ne ni mu moomee ci kaw la moomee ci suuf. Mu jël benn soldaar ci soldaaram yu bari yi, muy soldaar bu tuuti bu bët munta gis. Waaye mu tàmbalee ko ca ñi waa àdduna jàppoon ne ñoo am doole. Ca ñoom la tàmbalee. Ndax Oustaz Assane, Yàlla du bëreeg mbër mum bi fañ. Yàlla du bëreeg mbër mum bi fañ. Ndax su ko daanee du am mérite. Man am na ci làmb ji mbër yoo xam ne bu ñu ma boole woon ak ñoom, su ma leen daanee du ma am woy.
Oustaz, mbii fañ mooy lan?
Mbii fañ mooy mbër moo xam ne ku ko fel mu daanu, ku ko dóor mu daanu.
Mbër mu yooy rek.
Mbër, waaw, mbër mu yooy. Très bien. Fi ne su man su ma doon wut combat, Modou Lo laay laaj.
Waaw, wala Balla.
Wala ma laaj Balla, wala ma laaj mbër mi dëkk Mbuur. Ñooñu laay laaj. Su ma leen daanee daañu xam ne ah, Alioune Sall kat daan na ku ñu war a daan. Sunu borom moo tax mu tàmbalee ca ponkal ya. Chine miñ yaakaaroon ne ku feebar boo fa demee faju, buñ lay opérer duñ la nelawal. Foofa la ko tàmbalee. Américains yi ñu defoon ne ñoom it mbirum faj moom nangam. Sunu réew mii fi ne ku soj, ku ma sa soj, bitim réew ngay dem.
Dëgg la.
Terat yaa ngi fee ngeer mi. Moo tax fi ne soo seetloo, ñun li nu def akas néew ci corona bi, bitim réew defuñu ko.
Dëgg la.
Waaw, ndax ñun ñëpp ànd rek na ci. Xëy na am na ñuy poset, am na ñu naan poset, loolu moom mun léeg-léeg mu am ci nit ñi. Ndax fi ne boo fi boole ay ganaar def leen ci ak sendal, Jëm Mauritanie ba wutul ñettay àgg. Waaw, ndax ganaar gu ne dana yëkkati bopp ba, bu moytu dana paset ni puy ci mbooy gi. Waaye su boobaa tillee koy lekk. Donc corona mii sunu borom moo ko fi indi. Laallahum yarji'una, daf bëgg nu dellu si ne ko yëfi yowa. Pape Cheikh, bis bu ñu àndee ñun ñëpp ne ko yowa rek, mu ne corona demal toog ba déglu ma. Waaye li fekk waxuñu ko nag, fi la koy bàyyi rek muy dugg ko génn. Yàlla na fi jóg nag. Jërëjëf ci sa laaj ba am solo.
Kon yow nee nga corona benn soldat la ba nga xamante ni bët mënu ko gis. Suñu borom subhaanahu wa taala yebal ko ci àdduna bi ngir wane boppam, wane dooleem. Te loolu su amee rek dañ mën nañ jàngat ne borom bi subhaanahu wa taala kat xëy na am na la nga xamante ni ñu ngi koy waxtaane si penc mi wala ñu ko fiy dundee lu ko neexul. Maa ngi koy wax barka démb, ma ne olof dafa ne waxtaan na neex borom këram. Xëy na li ñuy waxtaane si penc mi moo neexul suñu borom subhaanahu wa taala, mu moo tax mu yebal corona, wala lan nga jàpp ne moom moo tax ba yàlla subhaanahu wa taala wàccee fi balaa
ak suñuy jëf.
Waaw, xam nga sunu téléphone yi léegi daf ci am application bu tudd WhatsApp.
WhatsApp.
Baat bi bu doon ci wolof wat. Wat lu muy tekki?
Wat xanaa yor arrasoir di wat rek.
Jeex na, wat.
Waaw.
Maanaam baat bi ci wolof wat.
Waaw.
Léegi WhatsApp bu àggalee aw saaga lay doon.
Mooy nu mu demee ci américains yi ñoom.
Bu ne wat ne sap, bu àggalee aw saaga lay doon.
WhatsApp.
Waaw, nañ ko fi yemale rek, WhatsApp.
Parce que man ci li ma jàpp ak ba ma demee Amérique, ku ma romb boo ma nee WhatsApp, ma laaj ko buuba, buuba ne ma WhatsApp mooy nu mu demee, mooy ñun ni ñuy waxee nu mu demee, waa Amérique noonu la ñuy waxantee nu mu demee.
Nun nag bu dee sunu làkk nag, boo ne WhatsApp, boo àggalee aw saaga lay doon.
WhatsApp meen.
Ah, loolu àngale la, dégg nga. Su ko defee, su fekkee ñun dañ koo am te ku xëy li ngay njëkk a def mooy audio bi la yónnee pour xas diw.
Waaw.
Audio bi la yónnee pour yàq diw. Vidéo bi la yónnee pour wane la diw mii ngay defe ne ku baax la, baaxut, ndax maa ko bett ci barab sàngam.
Ak di enregistrer nit ñi.
Ak di enregistrer nit ñi.
Laa ilaha illallah.
Mu mujj ak léegi fi ne daanaka mën nga ne ñàkkoon koo am moo gën am ko.
Kenn nekkul ci kaaraange.
Léegi sunu borom subhaanahu wa taala dana leen waaw, du ngeen dëpp nag. Soxna maam yi, boo toppoon ci ginnaaw ab muuma, ab tëx du la dégg, nga naan ko moor xuj, muy dem rek. Yow moor xuj, yow laay wax, nu muy def? Day dem rek. Léegi yaay mujj ak wut ab affaire ne ko ku tuy. Léegi su ko dalee da lay gestu. Loolu tax suñu borom yobal fi corona mi pour ñun mënuñu ko tuy ndax nu gestu nag.
D'accord.
Danoo màmm kat.
Dëgg la de.
Danoo màmm de.
Léegi màmm gi, lan moo ko indi? Ndax dañu ñàkk xam li ñu borom bi subhaanahu wa taala tëral ñu tënku si, ndax ñun yàlla dafa tëral dara ñu bañ si tënku, moo waral màmm gi, wala dañ ko ne xujj ak suñuy bët ba pare nag bañ koo topp?
Oustaz Papa mbaa yaa ngi dégg fa nga ne.
Waaw, danoo dox ci àdduna ba mu yàgg rek ñu ne loolu daal àdduna daal léegi nañ def nouvel ordre mondial.
Mel ni ñu durumlu.
Jeex na, nañ def nouvel ordre mondial.
Waaw.
Àdduna daal ni mu doon doxee, nan ko soppi jëmale ko nii. Léegi nag am groupe boobu 20 personnes la ñu wala mu ëpp ñu ko lu bari. Daat ne ñoom lu ñu ne baax na baax na, lu ñu ne baaxut baaxut. Léegi nag yooyu bu fekkee day dem ba mu yàgg, suñu borom danaan dëpp leen nag léegi ngeen ñëw ci li ma tëraloon, ndax ngeen xam ne li ma ne baax na looloo baax, li ma ne baaxut looloo baaxut. Loolu rek la. Bis bu ñu àndee ne ko loolu li nga ne woon baax na baax na rek, mu ne corona demal nga ñibbi.
Est-ce que kon ñun doomu aadama yi du li ñu war tey jii nii mooy ñu xam ne ñun dañu nekk ñi nga xamante ni comme li alquran wax, wa xuliqal insaanu daifan, waaye nekk ñi nga xamante ni itam dañu xawu dëgër bopp, ndax wa kaana al insaanu akthara shay'in jadalan. Loo ko tegal rek ne ko lii yàlla nee ne, yàlla nee ne, sallallahu alayhi wasallam nee ne, moom da ko fiy jéem a teg di jéem a indi li nga xamante ni moom moo di xelum boppam ba mu jural ko ak beewte.
Ah, bi fi Ebola ñëwee melutoon nii.
Déedéet.
Dëgg la.
Mooy lan? Kon bi nga toppee muuma bi ne ko tuy as xeer gestuwut, da ngay wut xeer wu gën a rëy. Am de. Bi nga ne muuma bi tuy aw xeer wu ndaw gestuwut, looy def? Wut xeer wu xaw a gën a rëy ne ko ko tuy.
Pour mu dégg la.
Pour mu dégg la.
Ndax xeetu corona sax amoon na bu njëkkoon il y a 5 ans ci ay dëkku naar.
Jeex na. Léegi nag kon sunu borom bu fekkee ne nun ñëpp dañoo màmm bëgg fee bàyyi li mu tëral.
Dëgg la de.
Te mel ni nu mel. Ak teraanga yim nuy defal. Teraanga bu ne sunu borom defal nañu ko.
Teraanga bu ne doomu aadama rek mooy jël loxoom def ci ndab sex. Bu fas soxlaa lu muy lekkee gémmiñ ga. Lu muy naane Gémmiñ ga.
gémmiñ.
Ci biti lay fanaan. Ñun mu defal nii nu def. Kenn ku nekk solo ne sogg toog. Bu lekk jotee nga lekkee sa loxo. Pape Cheikh, am na ñoo xam ne fi ne bu ñu lekkee ba noppi sax yàlla yàlla jërëjëf sax déedéet. Peut-être bu ñu suuree sax la na waaja daan def bu demee ba bëgg suur naan mi ngi naqari de. Mu ne li mu nekk lekk mi ngi naqari si.
Ak fel bool ray kol.
Mi ngi naqari de. Bu gaaw buñ gaawut jël bool ba rek da koy football.
Parce que
bu doomu aadama àggee foofu, li ko mën a dëpp rek mooy lii. Xam nga yonent bi alayhi salaam doon na jàngale ne ku nelaw ba yeewu, li ma la njëkk sant mooy raxasu. Addis ba jàng nga ko. Loo booba léegi Pape Hann ñaata junni at la?
Yàgg na.
Ku nelaw ba yeewu li nga war a njëkk def mooy raxasu. Ndax daan nañu raxasu? Mukk.
Déedéet.
Corona ñëw ne raxasu leen rek nu tàmbali raxasu. Luñ jot raxasoo. Am de?
Dëgg la.
Mu ne woon joxante loxo gi. Tey ma fekk mami toog mais ma jox ko loxo. Lislaam ne déet. Comme mami jigéen la, dafa fragile. Te yow fu ne ngay dugg, sa loxo yi nangam nangam, kon bul ko jox loxo. Léegi nun doon joxante loxo rek ba mu yàgg léegi maak Pape Cheikh sax nii la ñuy def.
Est-ce que
waxuma la jigéen jëde léegi far nun ñëpp. Donc corona.
Te dañ ci boole waan daan akolaadante fóonante. Man mami su ma ñëwaan dama koy def ñaari fóon.
Léegi fee ngay taxaw ne ko mami bi buuba ñëwee fii léegi xam nga lu mu wax? Man nag vraiment bëggoon naa laa jox loxo nag.
Wallaahi.
C'est comme ça. Donc sunu borom moo daal di wàcc loolu. Def ko nag muy mbindeef moo xam ne yeewu na lool, gaaw na lool, xam na ñi muy sonk. Yàlla na ko fi yàlla jëlee jàmm.
Amiin. Oustaz, wax nga.